Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mercredi 8 juin 2022, ñu wax ci xabaar boobee ca diwaan bu Touba Mbacké, ab jéye joo xam ne amoon na fa benn carreleur boo xam ne daal moom moo daal di faat ab apprentim, daal di ko dugal ci benn bassin. Waaye mbiri nag, ginnaaw bi nga xam ne amoon na carreleur bi turam di Alaaji Jaw, kile di apprentim di Fallou Guèye, kii di carreleur bi daal bu mu ko faatee da ko daal di dugal ci benn bassin. Moom kii ñu faat 15 at la am, ki ko faat am 32 at. Ginnaaw ba jëf ju nu mel amee nag, moom kii di carreleur bi di Fallou di Alaaji Jaw dafa xamle woon ne kile di Fallou Guèye moom dafa daal di tàbbi ci ab bassin. Jéye jooj na mu ngi amoon 28 ci weeru mai ba nu génn ca quartier Daaru Minam 2 la mbiri amee woon ca Touba. Ginnaaw ba loolu amee nag, ñu moom moo xoon ne kooke dafa daal di dugg ci bassin bi tàbb ci faatu, maanaam daal dafa dee ci ak lap ca bassin boobee. Waaye lu nu mel nag, ñii di woy takk der yi wéyal enquête bi, ginnaaw bi nga xam ne sax benn fajkat boo xam ne mu nga foofu ca benn bërëbu fajukaay ca Touba, moom bi mu defee autopsie bi daal di génne benn certificat de mort bi. Ginnaaw bi mu ko génnee daal, li mu xam ne woon mooy xale boobee dafa dee ci ak lab. Waaye lu nu mel taxut ñi leen di woy takk der yi wéyal seenug lañ ba, ndax loolu doyut leen, ñu daal di jël lii di autopsie bi yóbbu ko ci benn médecin bu nekk foofu ca service hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ginnaaw bi mu amalee examen ci ki nga xam ne mooy ki faatu woon nag, ci la xam ne kile di xale boobe moom faatum doonut loo xam ne ak lab la, ndax nag amoon na ay gaañu gaañu laata muy faatu, ay coups yoo xam ne daal moom lañ ko dóor ba mujj ñàkk bakkanam. Ginnaaw nag ñi leen di woy takk der yi, ndawi commissariat bu spécial bu Touba, ndaw yi ñi nga xam ne ñoo di jigaan seen yi daal di wéyal enquête bi, daal di déglu déglu bu yàgg kile di Alaaji Jaw bi nga xam ne moo nekkoon patron bu Fallou Guèye. Ginnaaw bi ñu ko dégloo nag, ci la doon expliqué ne moom Fallou moomee dañ ko doon wër. Ginnaaw bi ñu koy wër boori 13h daal lañ ko gëj a gis, ba 14h bi ñu waree amal lekk, ñu wër ko daal di ko fekk ci benn bassin. Ginnaaw loolu nag enquêteurs yi wéyal nag di ko enquêté, mujj gi daal ci lañ daal di jàpp ne kile di Alaaji Jaw moo faat apprenti boobee di Fallou Guèye, amoon 15 at, doonoon apprenti carreleur ca Touba la mbiri xewe woon. Waaye moom mi le di Alaaji Jaw nag, ginnaaw bi ñu ko dégloo déglu bu yàgg ca Jurbel niki démb ci talaata gi, procureur dafa daal di sàkku ñu defeere ko niki démb. Ginnaaw li ñu koy toppee nag mooy lii di assassiné, maanaam faat doomu aadama. Jee jooy ci fàttali 28 ci weeru mai la daal di woon am ca Touba, ca quartier bi la di Daaru Minam 2, muy benn apprenti carreleur boo xam ne ki la di patron daal lañ ne moo ko duma ba mujj ñàkk bakkanam, daal di ko dugal ci benn bassin. Xamle woon ne dafa faatu ci ak lab, waaye lu nu mel daal ba ko yoon lañ bëtee ba ci biir mujj daal di am.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.